Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le dimanche 2 juin 2024. Tey dama bëgg a ñëw ak yéen spécialement ci cette actualité politique, jagleel ko jafe-jafe yi nga xam ne presse sénégalaise mu ngi koy am, rawatina groupe de presse yi nga xam ne ñoo am ci réewum Sénégal. Mais bi yoon damay sukkandiku ci kii nga xam ne moom mooy Bouba Ndour, nekk directeur de publication bu télévision Futurs Médias. Xam ngeen ne émission bii nga xam ne mooy émission Jàkkaarloo te mu nekk ci chroniqueur, dafa indi benn plaidoyer bu am solo jëm ci jafe-jafe yi nga xam ne presse, groupe de presse yi ñu ngi koy dund. Léegi nag moom lu mu xamle ne mooy ñoom romb nañ ci ay mbirum impôt, mooy maanaam waxuñu sax waxi fay impôt, mooy maanaam fay salaire, ci foofu lañ toll. Te dafa nekk ci benn contexte bi nga xam ne réseaux sociaux yi dañoo ñëw salfaañi seen liggéey. Leneen li nga xam ne aussi yëkkati na ko, nee na RTS bii nga xam ne moom mooy télévision publique nationale, daanaka lépp li nga xam ne marché la jëm ci diffusion, moo xam ay événement majeur la comme ay Coupe du monde, ay yeneen activités, ay Jeux olympiques, yëpp la jël teg ci loxoom, ne ko foraas bugg see sedd kenn. Léegi nag tey dama bëggoon ñëw taxaw def jàngat ci kaddu yi nga xam ne kii di directeur des programmes bu télévision Futurs Médias indi na ko. Xam nga dañuy faral di wax ne entrepreneur mooy kii nga xam ne mooy jël ay risque pour jël ay kopparam def ko ci ay mbir yi nga xam ne xamul, am na yaakaar ne dina ko si jural koom-koom. Donc entrepreneur mooy kii nga xam ne da il aime le goût du risque, mais risque boobu noonu dafa limité, dañ koy calculer. Léegi nag dafa am mbir mi nga xam ne aussi ab entrepreneur daf koy am, parce que nee na booy def investir sa koppar ci benn domaine, mooy maanaam da ngay identifier d'abord ab offre, mooy maanaam ndax yow lii nga xam ne mooy li nga bëgg jaay, offre boobu ndax di nga ci gis ay clients. Léegi boo jógee ci offre, nga ñëw ci lu ñuy wax compétitivité, mooy maanaam nga xool ndax amul ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi def comme li ni mel, comme yow lii nga bëgg a maanaam servir, li nga bëgg a jaay, ndax amul ay amoo ay concurrent. Loolu la ñuy wax compétitivité. Boo xoolee ne am ngay concurrent, nga xool nan ngay positionné ci marché bi. Boo jógee ci compétitivité, nga ñëw ci lu ñuy wax rentabilité, mooy maanaam nga xool ndax yow boo defee sa investissement ci offre bi nga xam ne moom nga bëgg offrir askan bi, ak nga xool ñan ñoo ko def, muy def même service que li ngay def, nga xool yow la ndax di nga ci am rentabilité. Léegi boo jógee ci rentabilité, nga ñëw ci lu ñuy wax viabilité. Soo jógee nag ci viabilité, ngay ñëw nag ci lu ñuy wax mise à jour. Xam nga def naa ay yoon yoon ay vidéo def ci presse sénégalaise, mooy maanaam nee naa bi nga xamee ne maître Abdoulaye Wade ubbi na lu ñuy wax télévision ci réewum Sénégal, ñu commencé bëri, dañoo def lu ñuy wax, damaa defoon benn article bi nga xam ne maa ngi ko duppe woon « L'audiovisuel au Sénégal, de l'ouverture médiatique à l'échec programmatique ». Xam nga kii nga xam ne moom mooy ubbi ab entreprise am, bëgg cee jaay ay prestation de service, ba pare bëgg cee def bénéfice, am nay mbir yi nga xam ne moom moo war a peser sur la balance. Lii nga wax, d'accord naa si. C'est vrai que ne am na benn mbir mu bees bii nga xam ne dafa ñëw, maanaam commencé salfaañe lii nga xam ne mooy liggéeyum presse ci réewum Sénégal, ñu koy wax les réseaux sociaux. Ndaxte man Léon Baltasar, daanaka bëgg wax naa ne actualité la def comme yéen Futurs Médias, li ngeen di offrir askan bi, man loolu lay offrir ñii nga xam ne ñooy samay abonné, muy maanaam information. Te pourtant man day amaguma koom-koom ci lii nga xam ne maa ngi koy def, ndem maa ngi teq ci dépense bii nga xam ne sama njaboot la war a dem di ko def ci ay connexion ak yeneen i mbir pour mën a jox askan bi ay information. Léegi nag li nga wax am na une part de vérité, mais am na une part bi nga xam ne yéen seen responsabilité te occulté wu leen ko, ndaxte kii nga xam ne mooy investir ay milliards am ci benn domaine, yaakaar naa ne li tax muy investir ay milliards am du bëgg réewam, du li ñuy wax fibre patriotique, mais dafa bëgg maanaam amaat encore koom-koom, mooy lu ñuy wax retour sur investissement. Parce que yow tey boo investir ci ab animateur wala ci ab journaliste, boo koy fay 500 000 wala 700 000, kooku dalaa war a mën a indil lii nga xam ne mooy la nga def ci moom. Mooy booy def ci moom 500 000, war na laa indil au moins 1 million 500, parce que loolu moo tax ñuy fay ouvrier salaire wala animateur salaire wala journaliste salaire. Léegi nag Man fii nga xam ne maanaam man foofu laa d'accord ak yow, li nga wax yëpp dëgg la, mais dafa am ay mbir yi nga xam ne c'est seen responsabilité bopp la. Lan moo nekk seen responsabilité bopp? Mooy maanaam yow boo yoree benn entreprise bi nga xam ne da ngaa bëgg mu compétitif, da ngay xool ndax recrutement yi ngay def, ndax attan nga ko wala attanoo ko. Loolu mooy première chose bi, ndax yow sa masse salariale attan nga ko wala attanoo ko. Beneen bi mooy ndax yow xool nga nan ngay def ba mun a compétitif sur le marché. Bu fekkee ne da nga am benn groupe de presse bi nga xam ne da ngaa bëgg jur koom-koom, da ngaa bëgg offrir benn prestation de service, ba pare yow ngay def un recrutement excessif, mooy maanaam ngay recruter à tout va, fu nekk nga jël fay animateur, jël fay journaliste, ba pare mu nekk benn masse salariale bi nga xam ne yow nee nga marché publicité yi amul doole, ndaxte publicité yi ngay gis yi ñu jaar bi yëpp ay 100 000 francs la ñuy fekk, ay 50 000 francs. Foofu aussi problème la, ndaxte yaakaar naa ne dafa war am ratio entre yow li nga soxla, li nga attan ak li ngay offrir. Loolu ay bayaabaa la ci lépp li nga xam ne entreprise la. Mun leen nekk benn groupe de presse bi nga xam ne da ngeen recruter de façon excessive, ngeen jël ay journalistes, ay animateurs, benn ngeen am benn personnel bu pléthorique bi nga xam ne da ngeen di fay ay nit salaire yu weex tal. Des fois du ñu liggéey 2 waxtu wala semaine bi benn yoon lañ ciy liggéey. Loolu aussi si seen responsabilité personnelle la nekk. Beneen mbir bi nga xam ne am na, c'est vrai que ne bu ñuy dem Europe, am na lu ñuy wax l'audiovisuel public ak l'audiovisuel privé. Ñoom seeni mbir amul compétition, mooy maanaam complémentarité moo fa nekk. Lu tax ma ne complémentarité moo fa nekk? Parce que tey dañoo nekk ci àdduna bi nga xam ne foog ñu def ay mise à jour, mooy maanaam il faut se réinventer. Boo leen demee ba nga xam ne tey maanaam réseaux sociaux yi ñëw nañ commencé di gàllankoor yéen seen liggéey, dafa fekk ne da ngeen tëdd fi ngeen tëddoon di nelaw. Ndaxte tey bu man mii nga xam ne may taataan ay xibaar, dama koy jëlee ci ay dépêche, te pourtant dépêche yooyu noonu da ngay fay pour mën faa léegi article. Su ma bëggee lire yenn article, dañuy wax ne ma naa abonné di fay pour mu mën a jot ci article yooyu noonu. Yéen tamit yaakaar naa ne vous avez trop dormi sur vos lauriers, mooy maanaam da ngeen toog ci seen ndonkaasi gi, jéem a leen xalaat, maanaam di anticiper événement, parce que dañuy wax ne qui gouverne prévoit. Booy gouverner, c'est prévoir. Munoo toog ba benn situation ne cote ne jonn ngay dooguwut ay solution. Loolu aussi seen responsabilité en tant que manager, parce que boo nekkee manager nga bëgg a dugg ci benn business, li ngay njëkk a def mooy prospection, mooy maanaam nga xool yow li nga bëgg a offrir, ñan ñoo fa nekk, parce que wax naa leen ne da ngeen nekk dans un contexte concurrentiel. Donc foog ngeen xool ndax yéen produit bi ngeen def, ñan ñoo koy def, ndax vous êtes compétitif sur le marché. Boo jógee foofu nga xool rentabilité bi, soo jógee ci rentabilité bi nga xool viabilité bi, soo jógee ci viabilité nga xool nag li ñuy wax mise à jour. Mais boo leen toogee tey ngeen di nelaw seen i laurier, parce que am na benn système bi nga xam ne ça vous favorise ba jafe-jafe yi ngeen dem wala perte yi ngeen dem doo leen ko sentir, ndaxte am na ay liquide yuy dugg fa muy jógee ak doo leen ko jotee, kenn xamul, yéen rek xam. Ngeen xool nag situation changé na, ngeen di doog a crier sur la, ngeen di doog a sonner lu ñuy wax l'alarme pour dire que ne groupe de presse ba leen matul dinañ faillite. Loolu aussi je pense que ne c'est pas le fibre d'un bon entrepreneur, parce que kii nga xam ne moo yore ay milliards di ko investir, njeexital bi mooy la muy investir mu gis ci boppam, mu jural ko koom. Mais nag bu fekkee ne nag da ngay investir ay milliards yi nga xam ne da nga koy dugal ci benn domaine muy wax la wàllum presse, ba pare yow lépp li nga xam ne innovation la, lépp li nga xam ne anticipation la, lépp li nga xam ne veille la, yow defloo ko, foofu seen part de responsabilité la nekk. Yoonu état nekku si, parce que ba ngay ubbi sa ba ngeen di ubbi seen groupe de presse, muy D-Média, muy GFM, muy beneen groupe bi I xaw ma IGFM, yeneen mooy bi moom du Ibra Kane moom, yooyu yëpp c'est des responsabilités individuelles et nit ñoo jël seen comportement dañ ko dugal ci benn branche. Loolu laalewul dara ak état. État lu mu xam mooy réguler marché bi, jox la cahier de charge. Léegi nag mu ñëw ci encore ci beneen wàll bi, ndax cahier de charge yi ñu ko répertorier, parce que wax naa ne mënuñu nekk ci benn Sénégal bi nga xam ne daanaka télévision yëpp c'est des télévisions généralistes, mooy maanaam vous offrez les mêmes types de programmes. Donc du point de vue de la compétitivité, vous n'êtes pas compétitif. Du point de vue de l'offre aussi, l'offre n'est pas alléchant. Tey bu ñuy ñenn Sénégalais bu ñuy taamu Léon Baltasar pour informer wu, am na benn liggéey bi nga xam ne dañ ko waroon def, defu leen ko. Donc man jàngat bii laa gis ci kaddu yi nga xam ne Bouba Ndour, nekk directeur des programmes bu groupe de télévision Futurs Médias, indi na ko, mu bëggoon see indi tontu. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal dimanche su jàmm ak salaam.